Mbokk mi mu ne toog sa xel di dem ci dee ngay tiit, yaakaar ne duma fanaan. Ah, loolu de baax na Amady, loolu de baax na. Bu ëppee nag moom mën na laa lor, waaye toog sa xel di dem ci dee, loolu moom dina tax ngay jaamu Yàlla, dina tax ngay jaamu Yàlla. Yaakaar naa ku yaakaar ne doo fanaan moom, guddi gi doo ci def lu naqari Yàlla. Ku xëy yaakaar ne doo yendu it, bëccëg bi doo ci def lu naqari Yàlla. Waaye daal li gën a wér te wóor, dama lay jox la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax. Bu fekkee sa xel dafay faral di xalaat lu bari daal lu la neexul, wala saytaane di jax-jaxan sam xel, wala xalaat yoo xam ne donte lu baax la mais mën na laa traumatiser, li gën a wér te wóor mooy la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon, mooy na ngay faral di wax laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim, te ngay tufli ci sa wetu càmmooñ. Bu fekkee foo mën a tufli la, boo mënta tufli ngay faral di wal, ngay geesu ni ci sa càmmooñ rek tufli wala nga wal ëf ëf, di wax laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Xalaat bu nekk ci sa xel nga di ko xalaat te neexu la, boo ko defee diir bu gàtt, xalaat boobu dina set ci sa xel. Loolu bàyyi leen ko xel.